Ab jukki gu rëy toxoona ci lañu àppaloon doomu aadama, won ko ginnaaw, te loola du ñëwati mukk. Moo tax Imaamul Buxaari rahimahullah solo na ci xadis boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: irtaxalati dunya mudbiratan wartaxalati l axiratu muqbilatan. Mu ne laxasaayu na àdduna wane ginnaaw. Àdduna moom ba mu laxasaayoo rek ginnaaw la wane, bés bu dem rek wan na la ginnaaw, dootul dëpp. Waaye àllaaxira moom ba mu laxasaayoo moom kanam la jëm, dafa dëgmal si waa àdduna, moom dafa waaxu si jëm ci si waa àdduna, fas yéene dajeek ñoom. Mu ne wali kullin minhuma banuun. Mu ne ñoom ñaar ñooñu di àdduna ak àllaaxira, ku ci nekk am nga ay njaboot. Am na ñoo xam ne njabootu àdduna la, am na ci ñoo xam ne njabootu àllaaxira la. Mu ne maa ngi leen di digal man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa kunu min abnaa'il axira, nekk leen njabootu àllaaxira, na leen àllaaxira gënal àdduna. Bàyyi leen xel àllaaxira lu ëpp li ngeen di bàyyi xel àdduna, ndax àdduna day jeex. Wala takunu min abnaa'i dunya, bu leen nekk ay doomu àdduna, bu leen nekk ay nit ñoo xam ne àdduna rek mooy tax ngeen jóg, mooy tax ngeen di def seeni yëngatu yépp ci àdduna képp la yem. Mu ne bu leen ko def, waaye seeni yëngatu na ci àllaaxira ëpp solo, na ci liggéeyal àllaaxira jël cër bu rëy boo xam ni liggéeyal àdduna du ko ci jël. Mu ne ndax li ko waral mooy fa inna al yawma amalun wala xisaabun, ndax àddunay tey jii ba sii ñu nekk bésu liggéey la, kenn du fi fay kenn, du bésu réglé. Àdduna moom da ngay liggéey rek, réglé ba ma nga fa sunu borom tabaraka wa taala. Mu ne wa gadan xisaabun wala amalun. Mu ne du tax jëf gën a takku tey mooy ëllëg bésu pay la, liggéey dootu fa am. Kon lu waay di liggéey na ko liggéey fii. Boo xasee ba dugg bàmmeel dootoo mënati liggéey. Boo xasee ba dekki ci kanamu borom bi subhanahu wa taala dootoo mën a liggéey. Liggéeyukaay bi fii la, waaye fayukaay bi fële la. Moo tax mu ne na ngeen nekk doomu àllaaxira, ngeen bañ a nekk doomu àdduna, ndax àdduna mooy bërëbu liggéeyukaay bi, waaye bërëbu fayukaay bi moom mooy àllaaxira. Kon góorgóorlu leen ngeen liggéey. Moo tax nit ki ci ay noowam, muy ay noyyeem, ay fanam, ay ayu bësam, ay weeram, ay atam, lu ci nekk bu xasee ba woon ko ginnaaw dootul del siwaat, rawatina ab at. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala daf ñu fàttali lu bari ci alquranul karim, ci ni nit ki na xool ay jëfam, ndax ëllëg bu demee ba ñu tegal ko ay jëfam, bu fekkee nekkul ay jëf yu rafet, day doon ngéeju jëfam ya dànd ko dànd gu sori lu day ni penku ak sow. Sunu borom ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum allahu nafsa. Jëf jëf. Sunu borom ne bés la boo xam ne suñ ñi dekkee ba ñu tegal leen seeni jëf. Waaw, sunu borom nee na jëf du fa réer. Man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu Wa man yaamal misqaala zarratin charran yarahu. Yàlla nee na du fa sànk genn jëf, jëf du fa réer. Jëf ja lu mu tuuti tuuti ba day ni peppu atom, nga xam ni bët lott na kaa gis, bëtub kese, nee na loola dañ la koy indil ba sa wet, jox la ko ne la lii yaa ko liggéeyoon, moo xam lu baax la, moo xam lu bon. Sunu borom nee na bés boobu da nga gis ku ñu tegal ay jëfam, moo xam yu baax la mu am ci mbégte, waaye bu dee yu bon la da doon ngéeju bëgg lool aka neexoon jëfam yu bon yooyu moo jëfam yooyu ñu sorante lu day ni penku ak sow. Dawum naaj bi, li naaj bi di daw 24, maanaam 12 heures de temps yi naaj bi di daw penku ak sow, mu ne aka neexoon sama jëf ji soree ma noonu, ndax jëf ji du jëf ju may jëriñ fii ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Te nag nit moom sa jëf foog mu topp la, ni la sa taq ndeer di toppee noonu la la sa jëf di toppee. Mel na ni soññe ci liggéey jumaa ji jot na, bu ci kenn xeeb, bu ci kenn yéem. Liggéey jumaa ji yéen a ko jàppale, seen alal moo ko yeggale fii. Ko defee yàlla na Yàlla gën leen a fay, yokk leen wërsëg goo leen ciy def, te loo leen ci def yàlla na ko Yàlla nangu ba fulal leen ko ak mboolem ñi ci sonn ñépp nag. Fa jazakumullah xayran. Jëf jooju moo tax bu doomu aadama bi dundee lu day ni at, at mi di waaj a jeex, war naa def loolu ñuy tuddee muxaasabatu nafs, maanaam mu régler boppam. Ndax kiy yëngatu ci njënd ak njaay muy commerçant bi, bu fekkee rek dafay def rek ku ñëw jaay ma mu jaay ko, mu jox ko marchandise, maanaam activité bi jënd ak jaay bi bari rek mu jàpp ni tonu na, loolu mën na cee am ab mbetteel. Tànk du régler, foog bu wàccee mu def inventaire, wala bu dawalee diir mu def inventaire, ngir mu xam ndax la muy jaay ma ngay tonu, ma ngay jur bénéfice am déet, wala mi ngi ci am pertange, mu taxaw seetlu boppam, xool na muy yëngatoo, soppi ab doxalin. Noonu la ab jullit war a doxee ci kaw suuf. Moo tax ab jullit dafa war a def jamono ju ne mu xisaab boppam, waaye rawatina su demee ba at mi di waaj a jeex. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ne ñu: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad wattaqullah inna Allaha xabirum bima taamaluun. Yàlla ne yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen di xool, di vérifier, di settantal li ngeen di liggéey ngir ëllëg mu jëriñ leen fa Yàlla. Ragal leen Yàlla, ndax Yàlla ku deñ kumpa la ci li ngeen di def, dara du kumpa ci jëfu doomu aadama yi. Inna Allaha xabirum bima taamaluun. Yàlla ku deñ kumpa la ci jëfu jaam yi, dara ump ko ci li jaam yi di jëf, moo xam la ñuy jëf ci wéet la ak wéttaliku, ci teew ak ci tukki, ci wér ak wéradi, ci am ak ñàkk, ci ndawe ak ci mage, dara ump ko ci moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne loolu nag settantal leen ko bu baax balaa ngeen di ñëw yawmal qiyaam mu leen di jural ak réccu. Moo tax waykat ba ne: inna la nafraxu bil ayyaami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali. Mu ne ñun de dañuy bég lool ci ay at yoo xam ni, ay fan yoo xam ni ñi ngi koy xotti di wéy di dem. Saa bu ñu xëyee sunu fan yi di yokku rek ñuy gën a am mbégte.
Saa boo xëyee say fan di yokku, yaa ngi gën a am mbégte ci say fan yu yokku. Mu ne te moonte bàyyiwuloo xel ni bés bu jàll rek, bés bu jàll ci say fan daf lay gën a jegeel sa dig bi la Yàlla jox, mooy sa faatu. Bés boo jéggi rek, saa boo yeewoo ci sab lal, xamal ni seqi nga jéego gën a jege sa dig, sa diggu dee. Saa boo xëyee nag, amul kenn kuy xëy di gën a sori deewam, amut. Saa boo xëyee rek yaa ngi gën a jege dee, di gën a sori àdduna. Boo ko dul jàngat nag doo ko bàyyi xel, da ngay foog ni saa boo yeewoo rek say fan ñi ngi yokk. Rawatina lii nga xamante ni du diine lislaam, du ak njub, du lu yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale. Yooyu dalay jay ba nga jàpp ni yow mii, maanaam ñi la souhaité bon anniversaire dafa yokk say fan. Fekk yow sa anniversaire boobu na la wóor ni am at wàññeeku na sab dund, 365 jours wàññeeku na sab dund. Kon kontaan googu ngay kontaan ci say fan yiy jàll te doo xisaab sa bopp, doo defarwaat, doo gën a jekk ngir pare dajeeg sa borom subhanahu wa taala, dajeeg yërmandeem, loola ak càggante la. Sunu borom tabaraka wa taala dafa xamle ñi nga xam ne ñi ngi yóbbalu ragal Yàlla. Ñooña de bu ñu xuusoon sax def safaan, seen xel yedd leen tuuti, ñu daldi jekkaat, defarwaat, gën a teguwaat ci yoonu siraatal mustaqim. Moo tax jullit bi mën naa dabuwaat lépp lu ko raw, rawatina am at bu jeexee ci dundam. Sunu borom ne: inna alladina taqaw ida massahum taifum min alshaytan tazakkaru fa ida hum mubsirun. Sunu borom nee na ñi nga xam ni ñoo ragal Yàlla, bu leen seytaane këfoon sax ba xaw a këf seen xel, fàtteloo leen waaj, fàtteloo leen xisaab seen bopp, mu ne bu nu fàttalikoo rek dañu delsiwaat bég ci bunt bi Yàlla ubbi, ne lu waay fàtte wala lu waay juum wala lu waay tuub, Yàlla mën na la ko jéggal. Mu ne ñu delsiwaat jekkalaat seen nekkin ci kaw ngërëmalu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Alfaaruq di Omar ibn Alxataab radiyallahu anhu da doon wax ni: xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu, wazinuha xabla an tuuzanu, wa tazinuuna lil arad al akbar. Omar ibn Xataab da doon wax ni xisaab leen seen bopp laataa ngeen di yegg ca régler Yàlla ba Yàlla régler leen boppam. Peese leen seeni jëf yu ñaaw balaa ñu leen koy peeseel mu doon mbetteel ci yéen. Ndax kat ñi ngi leen koy peeselee ca gaaral gu magga ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. Sunu borom ne: yawma idin tu'raduuna laa taxfa minkum xaafiya. Mu ne suñuy gaaral jëf yi yawmal qiyaam du nëbbu ci kenn, ñépp naan fàng, ñépp a koy gis. Yàlla da koy exposé, ñépp gis ko. Ku ñu jox sa téere sa loxo ndeyjoor rek nga bég, xam ni yow texe nga. Kuñ ko jox sa ginnaaw wala ñu jox la ko sa loxo càmmoñ it, Mooy texee di nga. Keroog nag, yawma izin tu'raduuna la taxfa minkum xaafiya, dañuy gaaral say jëf, dara du ci nëbbu, du nëbbu ci kenn. Moo tax régler sa bopp dafa jaadu ci nit, mu xool boppam, ndax loo réere réere nit, nit ki gën laa xam boppam. Moo tax ku nekk day dellusiwaat ci sa bopp, nga càmbaraat sa bopp, xool yow sa digganteeg sa borom nu mu mel, nan nga góorgóorloo ci yi Yàlla farataal, loo ci sàggan nga defaru ci, yi Yàlla araamal noo ci mel, mbaa yaa ngi koy bàyyi, mbaa yaa ngi ci góorgóorlu di ko sori, góorgóorlu ci mbooleem yi nga xamante ni sa digganteeg sa borom la tabaraka wa taala. Boo xoolee loolu ba mu jeex, nga xool sa digganteeg say wayjur, nga xool sa digganteeg say bokki jegeñaali wayjur, nga xool sa digganteeg say dëkkandoo, nga xool sa digganteeg say am di jàmm. Loolu yëpp nga xool ko ci biir, ci kaw ba ci biti. Loolu yëpp dana la dimbali nga xool loo ci mën a dab dabaatal, ndax ab jullit du dem rek deminu a doxinu silmaxa, xam ni da ngay faxasal rek di dem, waaye Yàlla dalaa may xel, xel moomu ngir nga ci xalaat, di ci seetlu, di ci dox doxinu seqi sa jéego, di xam fan ngay teg say tànk. Ñooñu la Yàlla tuddee ñi ragal Yàlla.
Léegi ma jaar ko jërëjëf.
Yooyu yëpp boo ko seetloo, nga seetlu sa bopp ci wàllu ni ngay fàggoo alal, mbaa yaa ngi koy fàggu ci anam bu dagan, mbaa sa biir bi yaa ngi ciy dugal loo xam ni lu lew la, lépp lu xaraam mbaa yaa ngi koy soril sa bopp. Nga góorgóorlu sa làmmiñ wi, nga sàmm ko ba doo ci wax bokkaale, kàdduy bokkaale, doo ci wax waxu mboosóor, wax yu xaraam, doo ci jëw doomu aadama yi, doo ci xas ay jullit. Loolu yépp nga xool ko ci sa wàllu làmmiñ, nga xool sa cër yépp nga defee ko noonu. Su boobaa yow de yaa ngi góorgóorlu di régler sa bopp, ndax sunu borom tabaraka wa taala tàgg na lool ab jaam boo xam ni dafa yar bakkanam, yar woo xam ni daf koo jële ci mu bañ a màmm, waaye mu delloo si bakkan bi, teg ko ci set, teg ko ci yar, teg ko ci teggin. Sunu borom ne qad aflaha man zakkaha, dëgg-dëgg texe na koo xam ni yar na bakkanam, yar na ruuxam, ba bakkan bi ak ruux bi tegu na ci yoon bi Yàlla bëgg. Waaye wa qad xaaba man dassaha, waaye texee dina, tuskare na koo xam ne dafa bàyyi bakkanam rek mu jiite ko, nekk yilimaanam, lu bakkan bi bëgg mu nekk ca, lu Yàlla bëgg su ko bakkan bi bëggul mu topp bànneexu bakkan bi. Mu ne kooku texee dina, ndax mujj na bakkanam nekk na yàllaam, ndax fa ko Yàlla doon war a digalee mu def, bakkan moo ko fay digal mu def. Fa ko Yàlla doon teree mu bañ, léegi bakkan moo koy tere. Mel na ni Balde mi ngi soññee ci ñu dimbalante sàppe yi, naaj bi dafa tàng te jumaa ji, biir jumaa ji feesul, biir jumaa ji feesul. Bu ñi nga xam ni ñoo njëkk ñëw, bu ñu ñëwee ci kanam rek, wala fu waay gis mën a dugg te du xat lool, ñu def ko te Yàlla tax. Waaw, ñu dimbalante. Wa ida qiila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Yàlla nee na bu ñu leen waxee randu leen ci jotaayu jàq yeeg jumaa yi, na ngeen randu.
Na ngeen puusante, na ngeen yaatalante. Wa iza qiila lakum suzu fansuzu. Ñu leen waxee jóg leen leen topp dem bërëb it, bu leen jàpp ni ñi leen ko wax dañ leen a yàpp wala dañ leen di commandé, waaye organisation kese la. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla may at mi ñuy jeexal, ñu jeexal ko ak jàmm. At mi ñuy dëgmal, ñu dugg ci ak jàmm, mu doon atum naataange, mu doon atum jàmm, at woo xam ne dafay jur naataange. Lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal, Yàlla buñ ko gis. Lépp loo xam ne xéewal la, Yàlla na ñu dikkee fu ne te bàyyee ko ci Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla defal jàmm réew mi, defal ko aduna bi, defal ko fu jullit nekk ci fépp foo xamante ne ñi ngi ci alam bi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain. Amin ya rabbal alamin.